Ci candidature am, àndul ci dogal gi njiitu réew Macky Sall jël jiital Amadou Ba ci élection présidentielle ñu jëm. Walf Quotidien gis ne li ni mel mun na jur jafe-jafe ci Benno.
Waaw, question la bu ñëpp di posé wu honnêtement, Abdoulaye. Lan moo tax Mahammed Boun Abdallah Dionne wax ne dafay samp ndëndam bokk élection présidentielle yi di ñëw? Mahammed Boun Abdallah Dionne, ban fit la am fas yéene wax déet? Nga xam ne yaakaar naa ne mooy mentoram ci wàllu politique, mooy xaritam. Ndaxte boo xoolee Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Abdoulaye Wade ak kii di Macky Sall, daanaka depuis 2005 la.
Yàgg nañu.
Boo xoolee Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, bu mu jëlee Macky Sall def ko premier ministre, Macky Sall dafa jël Boun Abdallah Dionne def ko son directeur de cabinet.
Kay way.
Ñu jëm ci élection législative. Abdoulaye Wade jël Macky Sall def ko directeur de campagne, Macky Sall gagné, mu def ko président Assemblée nationale. Moom Macky Sall dafa jëlee Boun Abdallah Dionne primature, indi ko Assemblée nationale, mu nekk son directeur de campagne. Est-ce que comprendre? Peut-être ba coow amee ci diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Wade en 2008.
Abdoulaye Wade 2008.
Ci la moom Mahammed Boun Abdallah Dionne bàyyee ko fii ci réew mi dem ONUDI, organisation des Nations Unies pour le développement industriel.
Waaw, liggéey fa way.
Ba Macky Sall toogee ci nguur gi en 2014, ci la dellu siwaat. Ba mu dellu siwaatee, ci la ko président Macky Sall dénk plan Sénégal émergent. Kon c'est-à-dire que plan bi nga xam ne nii moom la Amadou Ba di prôné, wax na ne moom la fas yéene wéyal. Moom mi Di Boun Abdallah Dionne bokk nañ ci ko fondation.
Fondement bi moom.
Kon bu ma déggee moom Boun Abdallah Dionne def ab communiqué, wax na ne moom dafay samp ndëndëm. Di samp ndënd googu nga xam moom la fas yéene ndënd, samp ndëndëm, fas yéene bokk élection présidentielle yi, neen li ko tax a jóg mooy indi rupture. Dama bëgg a xam ban rupture la bëgg a indi.
Waaw, indi lu bees.
Indi lu bees, ban lu bees la fas indi? Parce que plan Sénégal émergent bi nga xam ne moom la Amadou Ba fas yéene prôné, fas yéene dem campagne, moom Boun Abdallah Dionne mi bokk na si nga xam ne ñoo ko sos, ñoo ko créé. Kon lan moo war a tax tey ji Mahammed Boun Abdallah Dionne wax ne dafay bàyyi plan Sénégal émergent boobule, naan dafay prôné rupture?
Xëy na mu am beneen plan.
Li ñu mën a wax mooy fii ba keroog muy sotti, moom Mahammed Boun Abdallah Dionne mi, Macky Sall moo ko parrainé. Parce que boo fàttalikoo fan yi passé rek, yàggul, ça ne fait même pas 2 semaines. Mahammed Boun Abdallah Dionne mii, président Macky Sall recevoir na ko.
Oui, waxtaan nañu.
Ba mu génnee, dafa feddali kóllëre gi dox ci digganteem ak président Macky Sall. Mais bañ ko laajee question c'est candidature Amadou Ba, ne du ci yàbbi. Mais bés dina ñëw dinaa ci wax. Wax na ci nag ñi ci démb. Daf ko ab communiqué. Moom rek mooy président candidat boo xam daanaka moo génne def ab communiqué, wax na ne moom candidat la. Wootewul point de presse.
Jotut a
Wootewul conférence de presse. Deful débat comme ni ko gars yi defee. Moom dafa ñëw rek def ab communiqué, wax na ne man candidat la. Léegi li ñu mën a jàpp, Abdoulaye, mooy Macky Sall day politique. Xam nga Macky, ba mu tànnee Amadou Ba def ko candidat, dafa bari ñoo xam dañoo fipp ci parti bi, wax ne ñoom ànduñu ci Amadou Ba pour mu jiite leen, rawatina ñi nga xam ñooy les responsables parti authentique du parti de l'APR. Démb yaa ngi dégg ku ci mel ne Abdou Mbow muy wax.
Waaw, wax na.
Abdoulaye Daouda Diallo, bien que nee na ànd na ci candidature Amadou Ba, waaye doo àdduna du neex ba nga gis moom Abdoulaye Daouda Diallo wàcc Matam naan dafay campagne Amadou Ba.
Defe naa dëgguwu ci nag, dëgguwu ci.
Te wane nañu Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ñuy joxante loxo. Kon léegi président Macky Sall, ngir bañ frustré yooyu le nga xam ne ni àdduna du neex bañ dem ànd ak ki nga xam moom moo di Amadou Ba, léegi foo mu créer benn candidature parallèle boo xam ne dafay mën a téye ces frustrés la.
Maanaam mu doon je retiens.
Mu nekk benn je retiens, maanaam ay candidats yoo xam ne ni dafay téye les frustrés. Moo tax il faut que mu créer candidat parallèle.
Te loolu yëpp pexey politique.
Léegi nag bu ñu demee ci élection présidentielle yi ñëw, parce que dem nañ ñoom bëgg étudier ne élection présidentielle yi, opposition bi daanaka amatul favori, ñu si bëri ay tokaar lañu. Ñu si bëri ay tokaar lañu. Ka nga xam ne moo nekkoon le principal parti, ki nga xam le principal opposant, mu wóoral la ne tey ji bu demee ak ñoom élection mën leen ci fay dès le premier tour. Kooku fexe nañ ba sàkkal ko pexe.
Bokkam wóorat.
Léegi fii ñi fi des tey ay tokaar lañu. Léegi li ñu war a def mooy fexe occuper terrain politique bi, fexe ba am le maximum de candidats.
Ñoom waa Benno.
Ñoom waa Benno. Moo tax candidats yi ngay gis ñuy déclarer.
Kooku kon réeroo wuñu.
Jusqu'à la preuve du contraire, ay candidats yoo xam dañ leen a parrainé. Léegi nag bu ñu demee ci élection présidentielle yi di ñëw, bu ñu demee ba nga xam ne léegi nag gis nañ ne Amadou Ba mu ngi en pole position pour jël deuxième tour, ñoom ñi nga xam ne ay candidats lañ nekk ci système bi, ñoom.
Ñoom ñooy regroupe pouvoir rek.
Dañ koy dar.
Fas yéene dooleel Amadou Ba ngir mu bokk ci élection, ngir mu gàddu kii bi. Te nag boobaa nag bëgg nañu xam lan mooy doon taxaw askan wi.
Mangoog, mangoog ci
Ndax bu boobaa askan wi dañuy nangu doon sikkim rek gest bu leen di yóbbaale, wala dañu fas yéene doon askan wu fipp wax ne ñu dañu bëgg changement.
Mangoog.
Loolu la.
Laata 8h30, ndax service commercial taxaw na, njiitu réew Macky Sall wax na ci tolluwaay réew mi ca bitim réew, wax na sax li tax ñu jël dogal jëlee fi parti Pastef gi mu tas ak am fu mu féetale Ousmane Sonko.
Waaw Ablaye, doy na war daal.
Yéeme na.
Xam nga, man j'ai comme l'impression que ni gars yi dañuy foowee baatu terrorisme.
Waaw waaw waaw.
Parce que à chaque fois ba ministre de l'intérieur génne Abdoulaye Mohamed Boun Abdallah Dionne wax terroriste, président Macky Sall bu génnee ne terroriste, mais ay li yowee nañu musal ci terrorisme, Ablaye.
Baat boobu du ngeneel ci réew. Way.
Abdoulaye, ñun Sénégal dafa nekk dëkk boo xam dañu bëri ay xew-xew, dañoo bëri ay rassemblement yu ñu fiy def,
Way.
muy jàkka yi di jumaa yi, muy marché yi. Ginnaaw suba di nga dem màgg gàmmu ji, foofu ay doomu aadama ñoo fay daje. Barki démb Njaay ci lañ doon organiser màggal Touba, ay millions millions doomu aadama di fa daje.
Màggal, way.
Te terroriste loolu la bëgg moom, parce que bëgg na buy rey du rey benn doomu aadama, du rey ñaari doomu aadama.
Way.
Terroriste buy rey ay junniy junniy doomu aadama lay rey. Lu ku weddi da nga xooli ji waa Amérique ak World Trade Center.
Way, taroon na lool.
Mais lan moo tax état bi fi nekk rek bëgg ñoo gàngal terrorisme? Mais ñun taluñu terrorisme moo jël, mais nañu musal ci terrorisme.
Jàmm, jàmm daal la ñu yittewoo, moom la réew mi yittewoo.
Léegi nag nee na Ousmane Sonko dafa jalgati loi, moom moo tax ñu tas parti, moo tax ñu jël ko daal di ko tëj ci kaso bi.
Waaw.
Mais loi la wax ah, mais loi dafa impersonnel.
Way.
Lan moo tax bu ñu tuddee loi rek mu boole ko Ousmane Sonko? Lan moo tax waxtu wu ñu waxee loi rek boole ko waa parti Pastef?
Way.
Ànduma ak ñoom. Mais waxtu woo déggee ne loi, on applique la loi rek, c'est parce que Ousmane Sonko la wala partisan Ousmane Sonko.
Way. Ku jég politique bi, waaw, ku jég politique bi.
Mais doo dégg mu ko ne dañuy reste force reste à la loi mu jëm ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak nguur gi. Maanaam yow boo nekkee ci nguur gi lu la neex defal, bu la neexee sax reyal nit, di nga am impunité. Waaye il suffit nga nekk ci opposition bi rek far ak Ousmane Sonko rek, boo defee benn tiw sax jël daal di dugal ci kaso bi.
Te warta bindoo noonu, warta doxee noonu.
Ana loi? Da nga may may 2 minutes rek, 2 minutes pour ñu leeral parce que dafa am solo.
Xam naa ne ñu ngi kor. Waaw, acca, xam naa ci tënk ndax service commercial bi taxaw na, acca.
Non, situation bi Ablaye, gis nga fi ñu toll nii Sénégal, fi ñu toll nii ci jaamu Yàlla lañ ne. Li ñuy def nii dañuy jaamu Yàlla parce que dañuy éveiller Sénégalais yi, parce que suñu avenir moo nekk en jeu ci élection présidentielle yi ñëw.
Way, am na ci solo, surtout ça, te kenn ku ne am na ci responsabilité.
Gis nga en 2006 dafa am benn waay bu tudd L, santam jeex wadd,
Waaw.
di responsable politique ne APR nekk fële ca Mbour. OFNAC daf ko épinglé, moom moo nekk directeur des transports routiers.
Waaw waaw waaw.
Ousmane waa OFNAC dañ ko épinglé comme quoi que ne dafa doon deal ci permis de conduire yi. Ablaye Bopp bu bëggee permis de conduire ci benn jour, boo joxee 150 000 francs am ko. Au-delà de benn jour, boo joxee 100 000 francs am ko.
Koppar gu bari lay
Mutation ba ci timbre. OFNAC épinglé ko, demandé à ce que kii nañ ko dàq benn.
Waay,
Deuxièmement aussi nañ ko traduire en justice.
yoon na ko topp.
Ñu dàq ko, traduire ko en justice, ñu def ko sous mandat de dépôt, yóbbu ko Louga.
Fu mujjee?
Quelque temps après lañ ko bàyyi, def ko liberté provisoire moom waa ji.
Doxi na soxlaam.
Ñu tegal si 3 fan, conseil des ministres ñëw, Macky Sall jël ko, tabb ko, def ko directeur général bu FERA.
Ba nii nii.
Ñu ne déetawaay, mu jëlee ko FERA yóbbu ko PCA bu patrimoine bâti.
Way.
Ana loi?
Yéeme na, yéeme na.
OFNAC yemu foofu, mu épinglé le directeur bu kuddu.
Waaw.
Te turam commencé C, sant bi jeexee H.
H.
Ñu épinglé ko comme quoi que ne dafa doon jox ay subventions yoo xam ne amul benn justificatif.
Way.
Soxna Nafi Ngom Keïta ne kii d'abord dañ ko war a dàq ci poste bi, deuxièmement aussi dañ ko war a traduire en justice, mais troisièmement aussi waratul am benn ndombal tànk boo xam ne ni benn poste boo xam ne dañ ko jox ci nguur, gardien sax état war ko recruter.
Way.
Mais quelques jours lañ ci teg ci biir conseil des ministres, président Macky Sall nommé ko ministre de l'enseignement supérieur.
Waaw
Ñu ne déetawaay, mu jëf ko ministre de l'éducation nationale présentement. Ana loi?
waaw, lu mat a laaj da.
Loi mooy un responsable APR ñu jàppale loxo si poste ngay trafiquer ay faux billets.
Way.
Ñu vidéo la ngay yuuxu naan nañ leen dimbali la ñu suturaal. Ñu tëj la ci kaso, dafa fa ay fan, ñu génn la ci kaso bi. Nga nekk ci mbedd mi taxawaalu yow. Ngay woote appel à l'insurrection. Ana loi? Est-ce que loi moo permettre ci président Macky Sall di gracier ku ci mel ni Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade?
Karim Wade Waaye ngir ñu bokk ci élection.
Te yoon àtte daan leen ne dañoo sàcc. Kii 163 milliards, kii 2 milliards de francs CFA. Ñii ci wàllu logique war ñoo doon sax ay candidats délégués de quartier. Yow nga def lu la neex ne ñii effectivement war nañoo bokk ci élection présidentielle yi la ñëw. Ana loi?
Waaw, lu mat a laaj. Warta jeng moom luwa.
Soxna Nafi Ngom Keïta bu mu fi bëggee def ab rapport jëmale ko ci Petrotim, mu xóor ne ko rapport bi tey jii bu génnee musiba lay def. Parce que ñu ngi ciy tudd ay ponkal yoo xam ne ñu ngi pare ci parti biir APR. Lu ñu def Nafi Ngom Keïta? Dañ ko dàq.
Sàkkal ko pexe.
Dañ ko dàq.
Sàkkal ko
Même rek dañ ko dàq. Ana loi? Lan moo tax bu ñu ne loi rek jëmale ko ci Ousmane Sonko ak parti, mais ñi nga xam ñoo nekk ci gouvernement bi tey jii di sàcc, dara du leen ci fekk? Moo tax interview bi nga xam ne président Macky Sall def na ko démb ak suñu naatango yi nekk ci Flash France.
Waaw.
Amul important, gisuma ci benn daf cee daanu. Parce que mun na appeler bu loi. Dëgg la, loi la. Dafa impersonnel, kenn ku nekk.
Waaw.
Dëkk boo gis dafa am loi. Mais loi boobu la warul tudd jeexanaay, du loi boobu warul féete benn boor.
Warta jeng.
Dafa war a jaar ci digg bi.
Waaw, surtout.
Tey ji loi boobu la nga xam ne mu ngi koy prôné di ko bàkkoo ci ko Ousmane Sonko, tey ji bu fekkoonte ne mu ngi ko jël di ko jëfandikoo ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir am.
Jërëjëf.
Ci ñi nekk ñi ànd ak moom ci pouvoir bi. Bu baax ma ne gongo.
Mangoog. Jërëjëf Seydina, warta am kumba am ndey ak kumba amul ndey ci luwa. Xam naa ne waxtu wi xoj nañu ak service commercial te ñu ko lebandi. Am na ci solo Seydina. Waaw, tàng nga jër ci jamono ji. Daañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo. Jaajëfal la ci kóolute.
Sëy naa li moo ko tax a jóg.
Waaw, mais mission la, mission bu yaatu la.
Ci digg bi rek.
Te duguleet ngay taxawee taxawaay gu gindi mel ndax feeñ na ci émission yu bëri, moo xam jàkkaarloo ko askan week yeneen ak yeneen.
Ci digg bi waaw. Ci digg bi. Waaw, di prôner loi day fekk loi bi wax dëgg Yàlla nga ko mu commencé si yow.
Am na ci solo. Waaw, ñëpp mun cee gis seen bopp.
Waaw, mënoo jékki ji ko loi bi féetale ko benn parti politique, féetale ko benn responsable politique.
Waaw.
Alors que yow say responsable dañoo sikk. Chaque jour ñu ngi sàcc, ñu leen épinglé ci ay rapport.
Waaw.
Mais doo dégg mukk loi topp leen.
Jaajëf.
Waxtu bu laa toppee rek, c'est parce que opposition bi la.
Warta doon coupe sur mesure.
Pourquoi?
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba, jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, Bijou Thiam daf bu nees gisee ñu fegwaat ak moom ci douceur matinale baatu askan wi. Mbokk yi, di leen jaajëfal nag ci kóolute bi ak ànd beeg Walfadjri saay su ne. Mbégte la ci ñun seen cofeel ci leeru jamono, ndax yéenay dooleel Walfadjri. Ñu yendoog jàmm.